Sëriñ Tuuba dafa bari ay daraja, bari ay maqaama, ay dimension wuute, ndax mooy Ahmadou Bamba, mooy Xadim Rasul, mooy Abdullahi, mooy Xadimi Rasul, te mooy al abdul xadim. Nga xam ne lu ci nekk moom ay turam Yàlla daf ko def ay turam di ay maqaama. Di ci jëkk di Ahmadou Bamba, moom la ñuy wax mooy doomi sëñ Mor Anta Sali ak soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso. Bu ko ñaar ñooñu meññ woon képp te nga xam dara ci ñooñu ñaar, da nga xam ne kon sëriñ bi kat nii la war a mel ngir béréb bi mu feeñe ñi mu doon. Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali mi way juróom, Maam Balla Aïcha, Maam Maaram, boo leen xoolee ñu nekk ay nit yi xam-xam, nekk nit yi diine, nekk ay shurafa, ay nit ñoo xam ne ay sërif lañu. Ba toppee seen càlla la day dellu ca Fatimatu bintu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, kon ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la jëm. Sëñ Mor Anta Sali nekkoon boroom xam-xam bu yaatu boo xam ne ñi ëpp xam-xam ci réew mi xam nañu dayoom. Ñu bari jaar nañ ci université bi nga xam ne moom la taxawaloon ca Mbakke Kajoor. Mu nekkoon ku ràññiku koo xam ne géeju xam-xam lañu ko daan wooyee, di wax ne mooy naanuwaayu way mar yi. Mu di koo xam ne xaadi la woon bu doon atteel buur bu tudd Lat Joor. Waaye ci ngay xamee ak mandu téefam mooy mës sa bokk ak Lat Joor benn pays. Gis nga bi ñu nekkee Ñooro moo waral Poroxaan, bi Lat Joor jógee foofu ñëw kër Amadou Yàlla moo waral mu nekk Paataar, bi mu ñëwee Sugeer moo waral mu ñëw Mbakke Kajoor. Daawul bokk ak moom ab dëkk. Bu sancee fii day dem ba dànd dëkk ba mu sanc fa, ndax daara la yoroon di jàngale. Sàkk bis boo xam ne nag day ñëw atte sil ko atte yi diine laaj, ndax ñaari pouvoir yi waxtu wu ne ñooy ànd, muy pouvoir temporel ak spirituel. Mënul ñàkk. Bu fekkee ne ñooñ diine ñi màndu nañ ci ñooñ àdduna ñi, ñooñ àdduna ñi màndu ci ñooñ diine ñi, àdduna du jakk. Tooñ yooyu moo waral faw ñëw atte diine yooyu, ndax ñoom ay julli lañu. Loolu moo waral mu ne ci wetam di ko atteel ba sësin di 1300 ci la génn àdduna. Kooku rek ku xamoon ku mu doon, xam ñi mu meññ ni ñi nu doon, da nga xam kan mooy sëñ Mor Anta Sali, ndax njabootam rek doy na xam ko. Sëñ Tuubaa mooy jant bi nga xam ne dafa gën a ràññiku ñëpp. Nga xool soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso, dund gu gàtt la dund ci àdduna, muy 33 at. Waaye doy na ci rek kaamilu alxuraan la daan def muy wirdam, di saxoo di woor, di julli, di ñaanal boroomam. Sëriñ Bachiru Mbakke radiyallahu taala anhu andi na dara ci mbiram ci Minanul Baaqil Xadiim, wax ne soxna Jaara day ku sell la woon, ku diine la woon, ku jébbaloon Yàlla boroomam léppam la, ku taxawoon ci wartee fi diineem la, digganteem ak boroomam ak digganteem ak sangam ba ko Yàlla boole loon muy Sëriñ Mbakke Mor Anta Sali. Mu ne waaye daana yar ak njabootam ci mbañum rus ak diine ak laab, daan leen nettali melokaani gaa yu baax yi. Loolu Sëriñ Bachiru moo ko bind ci Minanul Baaqil Xadiim. Mu ne nag nettali gi mu daan nettali njabootam naan leen gaa ñu baax ñi day la nekkoon seenu melokaan mooy bu guddee, bu nit ñi tëddee di nelaw, ñoom dañuy naafila. Loolu la sëñ Tuubaa teel a dégg. Sëñ Bachiru nee na sëñ Tuubaa bi muy taxaw di naafila amagul 7 at, nga xam ne dalagul jàng. Waaye ginnaaw soxna Jaara lay dégg mu naan min da'bi saalihiin qiyaamu lay, gaa yu baax yi da la nekkoon seeni màndarga mooy taxaw guddi. Sëñ Tuubaa daan dégg loolu bu guddi jotee, bu nit ñi tëddee, mu ne temm ci ëtt bi ba fajar, ngir lan? Dégg baatu gaa ñu baax ñi la nekkoon seen mbir mooy taxaw di naafila. Kon loola point la bopp dégg nga ci ne sëñ Tuubaa bi muy tàmbali naafila demagul ci daara.
Bi muy dem ci tàmbali naafila amagul 7 at. Loolu am na ci benn naar bi ñuy wax Ibnu Mualla, bokk ci naari gànnaar yi. Ba muy tagg sëriñ bi di ko melal, indi na loolu. Nee na: saada tiflan wa asruhu laysa fihi man yusalli bi sab'ati awaam. Sëñ Tuubaa kat bi muy nekk ab sang di jiitu, 7 at la am, te nee na ci jamonoom kenn déggul ko am 7 at di taxaw di naafila. Waaye mu tàggatu ci xam ak xam-xam bi mu feeñee ci diggante way jur yi, am njàngamit génnul biir bokkam yi, muy sëñ Mor Anta Sali mi baayam, sëriñ bu soobee mi nijaayam, bokk ak soxna Jaara lépp, Sàmba Tukulóor Ka, Tafsir Mbakke Ndumbe. Ñii ci la xam-xamu bii yéem sëñ Tuuba, yéem nit ñi ci sëñ Tuuba, génnul ñii. Waaye ci teel a dégg am xam-xam tax na ba ci nekkuk sëriñ Mor Anta Sali, sëñ Tuuba taalif na téere yoo xam ne sëñ Mor Anta Sali jàngal na ko ay doomam, te booba sëñ bi mi ngi toll ci jàng ak jàngale. Loolu lu muy tegtale mooy sëñ bi dafa teel a géeju ci xam-xam, dafa teel a géeju ci xeeti xam-xam yépp. Loola waral mu taalif téere yoo xam ne sëñ Mor Anta Sali jàngal na ko ay doomam ak ki sëñ Mor Anta Sali doonoon. Teel a nekk ku ràññiku ci sàmm ak jaamu Yàlla ak bëgg lu baax ak di ko xañcu. Fu mas a dégg boroom xam-xam wala waliyu, mu dem seeti la, ziyaara la. Fa jultu bayna al ulama wal awliya, loolu waxama dem ci biir boroom xam-xam yi ak waliyu yi. Nga xam ne bi muy am 13 at ci zahir, moom sëriñ bi teel naa ràññiku ci àdduna. Nee naa la 7 at ci la daan taxaw di nafila, waaye bi muy am 13 at, ñi gën a sàmm te gën a màndu te ragal Yàlla way nañu ko. Sëñ Tuubaa moom teel naa dégg ay way yu jëm ci moom, te borom yi xam-xam a koy def ngir ak sàmmoom. Bokk na ca ki ko jëkk a way ci àdduna mooy ku ñuy wax sëriñ Mamar Kan. Sëriñ Mamar Kan Dingaraay moo jëkk a way sëñ bi. Bi mu koy way, sëñ bi 13 at la am. Mu way ko wax ne xarnu yi, muy siècle yi ñëw, nosi mbindeef yi ci nekk, Yàllaa ngi ko teg ci ñaari téngi Ahmadou Bamba bi. Boobu 13 at la sëñ bi am. Inna alxuruna bila zunya azimatihim fi raxatayka liyanqaadu maan qaadu hada la Ahmada Bamba kaana walidahu bahrul ulumi namiril maai mawruda. Ma ko wax sëñ Mamar Kan Dingiraay moo ko wax sëñ Tuubaa, te boobu 13 at la sëriñ bi am. Sëriñ bi teel a sax ci alal ilmi wa taalimi wa zuhdi wa nuski, muy jaamu Yàlla ak jàng ak jàngale. Loolu moo nekkoon mbirum sëriñ Tuubaa. Ne ci ron way juróom nag sëñ Mor Anta Sali diiru 30 at yoo xam ne du taxaw, du taxawal dara, dafa ne ci ron way juróom rek. Diggante 30 at yooyu nag da nga xam ne difficulté bu nekk, fit coono bu nekk, sëñ Tuubaa jànkonte na ak moom. Ni nga koy xamee bu dee ci wàllu xam-xam, nee na am na téere bu tudd Bidaayatul Hidaaya. Bidaayatul Hidaaya, Imaamul Ghazali moo ko taalif. Sëñ bi nee na bi mu koy am ci Saalum, ab dërëm lañ ko ko jaayee, te amul dërëm bi, mbubbam la joxe woon ngir jot ci téere boobu. Nee na boobu sax déggagul naxwu ak arul bu baax. Moom la sensé waat Munawwir ak Mulayyin, nga xam ne Munawwir bi deg sa si la 1304 ca gànnaar. Soppiwaat yooyu mu ko soppiwaat, waaye ab dërëm tëna ko mu joxe mbubbam. Ba mu nekkee ca Pataar it, bëgg xam-xam tax na mu wutloo woon benn naar bu ñuy wax Asan Chérif ñetti téere, nga xam ne 3 dërëm la ci war a fay, la ko ci sëñ Tuubaa war a jox. Am at 12 mois, sëñ Tuubaa mu 3 dërëm. Ba naar bi di ko léebu: ida haddasatka nafsu annaka xaadirun ala aydi rijali fa kadibi. Dégg nga li mu koy wax, sa bakkan daal bu la toppee ba nga jàpp ne mën ngaa jot ci li doxe ne ci loxoy gaañi daal, loolu moom ay neen la. Nga xam ne 3 dërëm yooyu, boo demee ci an-Nubsatu taarixiya bu sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, sëñ Tuubaa ngir mu fay bor boobu, ab kaamil la toog bind ko, bokkal boppam kaamil bi, ànd ak maam Cerno borom Daarul Muxti ak Cheikh Massamba Diop Sam, di wër Kajoor ak Bawol di ko jaay, kenn jëndut.
Ba noppi di ko reetaan teg ci. Nga xam ne wër na Kajoor ak Bawol ba dellu siwaat Pataar. Pataar a ngi ci boori Njaañ ci kër Amadou Yàlla. Mu dellu siwaat foofa, ñu di ko reetaan te amul ñetti dërëm ñu fayee téere foofu. Moo ne taxul de loola lam nekk ci dogu ak fa mu jëm mu dakkal ko. Ca loola la nekk ba bi way juróom ñëwee Mbakke Kajoor, nga xam ne Mbakke Kajoor sëñ Mor Anta Sali yàggu fa, daanaka 2 at la fay def, wàcc ab liggéey ci sa sin di 1300. Loolu mooy tolloog sëñ Tuubaa am 30 at, ndax 1270 di charan ci la sëñ Tuubaa feeñ jamono, sa sin mooy 1300, mu am 30 at. Way juróom génn àdduna ci Tamxarit, ci la génn àdduna. Ba mu génnee àdduna, diggante Mbakke Kajoor gi mu génne àdduna ak xuru Mbak xuru ak deqale gi ñu ko denc ab diggante la, te moo joxe woon ndigalul ñu denc ko foofu. Keroog bi ñu koy denc, sëñ Tuubaa da doon dox léegi-léegi nit dab kook lu mu war na ko yéegal, mu ne ko doxam a gënal. Bañ ñëwee di denc way juróom, li mbooloo mi bari bari, dafa dem ba ca ginnaaw mbooloo ma, mu càpp ndaay fa yoru ñaanam. Ku ñu Ahmadu Ndumbe Mar Sill moo doon jullee baayam sëñ Mor Anta Sali. Ba mu noppee xutba nit ñi, waar leen, delloo leen seen borom, laaj sëñ Tuubaa na ana Ahmadou Bamba. Booba Ahmadou Bamba lañ koy wax. Sëriñ bi wuyu, ñu woo ko mu ñëw ba jege si nit ñi, ñu ne ko jege sil, ay tegginam mayu ko mu jéggi ci biir nit ñi, mu ne fii baax na. Mu toll ci 30 at, adduna bépp di ko déglu, di ko xaar. Sëñ Ahmadou ne ko ñoo ngi lay jaal sa way jur wi, te bëggoon nu ànd dem ci buur bi fi nekk, ñu jaal ko sa way jur wi, mu teg la fa mu tegoon sa way jur wi. Daal na ko tollool na gisuñu ci lu may aw yiw. Sëñ bi ne ko maa ngi leen di sant di leen gërëm, waaye dox nag jëm ci kenn ku dul Yàlla moom, loolu moom jomm naa ko. Loolu fi la problème tàmbale am ci 30 at. Mu doon ñaari kuréel. Benn kuréel bi nag, kii moom xam ngeen ne yàgg nañ leen wax ne safiix la. Safiix mooy boroom xel mu manqué. Ñu ne kii xel mi dafa gàtt. Ñenn ñi ne ko tee ngaa dem, boo demee kat ci wuuri adduna yi, seen payoor yi lay fay, boo toogee ci seen wet ak yi ngay am dana baax ci yow de, dana la mën a soutenir de, da nga ci am ay payoor yoo xam ne dana ne. Ñaari kuréel yooyu ku ci nekk Sëñ Tuubaa da ko tontu xaside yoo xam ne mi ngi fi. Ñi ne ko jengal jëm ci wuur yi, mu ne qaalu li yarkan li abwaabi salaatayni taxuz jawaïsa tuxni kulla ma xiini. Nee na ma jengal jëm ci wuur yi, te booba loolu moo xew. Kon taxuz jawaïsa, da nga am ay pay yoo xam ne tuxni kulla ma xiini, dana la woomalal doy la waxtu ne. Waaye dégg nga tontom, fa qultu, ma ne leen xasbi rabbi, Yàlla doy na ma. Moo ne bur yemoon foofu de dana doy. Fa qultu, ma ne leen xasbi ya doy na ma, rabbi sama boroom, waktafaytu bi, ma doyloo, walastu raadiya xayril ilmi wa diin. Lu dul xam-xam doo diine, gërëm loowu ma ko. Xam-xam rek laa yittewoo ak diine. Ngir ngeen xam ne li ma leen wax nag ne xam-xam ak diine laa yittewoo, yi ma dëgërloo ngeen di xam mooy walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini. Du ma ragal baa ma am lu may ku may yaakaar ku dul Yàlla, ndax bu ma jàqee Yàlla moom moo may dimbale ci njàqare li, waaye bu ma nekkee ci bëgg dara te mënuma ko amit, Yàlla moo may dimbale ci loolu.